Asalaamaaleykum. Li xew tey Kédougou ca Tomboronkoto dafa laaj ñu taxaw ci. Villageois yi dëkk ci Tomboronkoto dañu yeewu, société PMC ñëw ne dañuy def ay sondage pour xam ndax foofu am na or. Villageois yi opposé wu ci, ñu dem indi gendarmerie, gendarmerie song leen, dal ci seen kaw, sànni fa ay grenade, lakk fa ci bilan provisoire 12 néegu ñax, jàpp fa 15 nit. Wàllu or boobu faw ñu taxaw ci, parce que or bi nekk Kédougou mu indi ñàkk ak toroxtaange ci biir Kédougou, aussi paradoxal que cela puisse paraître. Daaw fii ci Sénégal, 19 000 kilos ak 200 la ñu génne ci or ca Kédougou. 19 200 kilos d'or moom la ñu génne daaw Kédougou. Xam nga ñaata la ci gouvernement bu Sénégal am ci ay taxes? 203 milliards. Du samay wax, waxu rapport ITIE la. 19 200 kilos d'or, boo ko jëlee liggéey ko, xam nga or mooy garantie xaalis. Or boobu boo ko affiné, defar ko, or boobu mën nga lever ci marché financier yi lu tolloog 6 000 milliards. 6 000 milliards moo ëpp budget bu Sénégal. Ñu génne loolu ci or ca Kédougou te Sénégalais yi gisuñu ci seen bopp. Oru Kédougou fu muy dem? Ci ay tubaab. Ñan ñoo leen koy permettre? Ñi ñu jiite, suñu ay autorité. Fàttaliku leen daaw ca Mako, même problème moo fa amoon. Population bu Mako jóg jàkkaarloo ak force de l'ordre yi, jàkkaarloo ak société yi nga xam ne ñoo nekk foofu. Ndax dañu mën a continuer suñu or ñu koy jël di ko jox ay tubaab, ñuy dem bitim réew di ci jariñu, ñun Sénégal ñu nekk ci toroxtànge? Waa Tomboronkoto ñoo yëy bañ. Pourquoi? Parce que bu ñu leen gisee or foofu ca Tomboronkoto, dëkk boobu ñu nekk, bu ñu leen yëkkatee dañuy exploiter or bi te ñoom ña fa dëkk duñu ci am fistine. Xoolal, 19 000 kilos 200 ci or, naka lañ ko mun a jëlee ci suñu suuf, ñun Sénégal ñu am ci 203 milliards, ñoom tubaab yi am possibilité mën a dem yëkkati ci 6 000 milliards, soit plus que le budget du Sénégal? Ma ne ñi jiite réew mi nañu yërëm réew mi, nañu yërëm doomu réew mi. Sénégal pour Sénégalais yi la, alalu Sénégal pour Sénégalais yi la d'abord balaa ñu koy jox doomu bitim réew. Kon loolu xew Mako ba ñu dal ci kaw waa Tomboronkoto, dal ci seeni néeg. Xoolal, ñu dëkk ci or, maanaam fu ñu dëkk ñoom or la, mais seen ay néegu ñax, ñoom ci ay néegu ñax lañ dëkk. Xanaa kon nga gis ne pauvreté, or boobu ñuy wax ci Kédougou, pauvreté la indi biir Kédougou. Te loolu kenn waralu ko lu mooy ñi ñu jiite. Alal bi nekk Kédougou, alal bi nekk Sénégal oriental mun na dundal Sénégalais bu nekk, def ci suñuy poos, def teraanga ci ñun ñëpp ba ñu gën a am teraanga, ku nekk la mu mënoon mu gën koo mën. Mais ñi ñu jiite ñoo bon, ñi ñu jiite ñoo xalaatul Sénégalais yi, ñi ñu jiite seen bopp dong moo leen intéressé. Loolu la waa Tomboronkoto tey xëy jii di xeex. Sénégalais bu nekk war nga am lu la metti. Kon ñi ñu jiite, en premier le président Macky Sall, waroon nga dem Kédougou. Bii mooy ñetti yoon nga repousser ko, parce que xam nga li lay xaar Kédougou, sa mandat mu ngi jeex. Waaye xamal ne Sénégalais yi bàyyi nañu xel ci alalu réew mi, te alalu réew mi Sénégalais yi la war a jëriñ, waaye warul jëriñ ñi nga xam ne ñoom ñooy ay tubaab ñuy ñëw di jël suñu alal di ko yóbbu ci seen réew. Kon jot na Sénégalais yi taxaw, jël seen avenir en main.